Ngir ngeen di mën di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné fii nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Boo leen paree, ngeen activé cloche bi. Bu ko defee, vidéo bu ñu dugal rek da ngeen ci mën a jot. Jërë ngeen jëf.
Ak kilifa diine yi nga xam ne si ñoom ñëpp ñu mbir mi amee, dugal leen seen loxo ba libération bi am, maanaam ñu bàyyi sëñ Khadim Gueye ak ñim jàppandooloon. Mais également mbir yi moom coow li bëri woon na si, rawatina suñu diggante ak waa Guet Ardo. Diggante Njaañ ak Guet Ardo, jàmm moom moo ko xëj. Kon dañuy woo population bu Njaañ ak population bu Guet Ardo ñu samp jàmm, ndax lu ëpp ay 100 at di woy dëkk bu rafet la dëkkandoo. Te li nasaraan naan nous sommes condamnés à vivre ensemble. Suñu borom moo ñu tàmmal suñu sàmmal, moo ñu tànnal suñu dëkk yooyu ñu jege noonu. Kon dañ ko war a rafetlu également, xam ne jàmm rek moo xaj suñu diggante. Mbir fi xew nag jëlu ma fi dellusiwaat, ñëpp xam nañ ko, mooy ndongo daara yi nga xam si moom lañ jàppoon jéng leen. Ñu xam ne jéng ak daara dafa yàgg, jéng ak daara dafa yàgg. Defuñu ko pour toroxal wala pour maltraiter ndongo daara bi, mais dañ ko def pour punir, maanaam pour réduire mobilité, maanaam fi mu nekk mu bañ ko sori pour saytu alxuraan. Nga xam ne si waajuru ndongo bi si boppam moo décidé indi doom bu mu jëng ko. Waaye dañoo nekk si am réew bu état de droit, nga xam ne si am na pratique yoo xam ne si également suñu loi daf ko tere. Mais loolu également dañ si woo état bi ñu gën a sensibiliser également sëriñ daara yi, ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Ñu xam ne également sëriñ daara yi lu seen liggéey rek mooy jaamu Yàlla, jàngale, jàngale ak liggéey ci tool yi. Loolu mooy seen liggéey. Kon sëriñ daara place am nekkul yooyu tëj si kaso. Sëriñ daara li place am mooy dem si njabootam, jàngale alxuraan, nga xam ne si suñu borom moo ko santaane. Également di wax ni daara yi également dañoo bokk ci société bi, ni école nasaraan bokk société bi, noonu la daara yi bokk société bi. Kon daara yi mérito nañ ñu am taxawaay bu mat sëkk, ñu bàyyi.